Asalaamaaleykum, ñu ngi ci waañu Madame Dia ba tey, fas yéene defar nag tey dimanche, ñu bëgg a defar rek lu xaw a oyof tuuti. Ñu war a defar chou-fleur. Chou-fleur lañu am fii, benn chou-fleur dama ko daggate, tas ko di ko baxal ni. Ñu am fi ñaari nen, am fi fromage. Chou-fleur farci la lay doon ak viande hachée. Viande hachée baa ngi nii may defar. Voilà, dama ko bëgg a sauté rek. Voilà, ñu bëgg a sauté viande hachée bi, defar ko, parce que des fois nag dangay soxla lekk lu oyof daal. Te chou-fleur moom ay ferñeent yu am solo, macha Allah, ñoo ci nekk. Nekkul ne rek ci ceebu jën la baax. Waaw, mën nañ ci defar façon plat yu la neex, mën nañ ci defar omelette, mën nañ ci defar lépp. Waaw, léegi nag ñuy defar ni suñu viande hachée, ñu ngi baxal suñu cavolfiore muy chou-fleur ak suñu fromage ak suñu nen. Léegi buñ ko baxalee ba pare nag, après dañ koy bàyyi tuuti mu sedd, ñu daal di koy tas. Buñ ko tasee nag, léegi fekk suñu viande hachée pare na, def nañ ci assaisonnement yi ci war a def yëpp, ci yëpp daal, suñuy épices. Def naa ci basilico, def naa ci thym, def naa ci poivre, def naa ci tuuti kaani, def naa ci xorom. Waaw, léegi dañuy kii tuuti mu ñor rek, ñu fay ko nag, jublu ci cavolfiore bi nag ñu koy def moom tamit. Fekk ma bati sama nen tuuti. Ingrédients yi nag moom yi nekk ci viande hachée bi moom kaani salade rek la, kaani salade bu verte bi ak bu kii bi, bu vert bi ak bu rouge ak persil. Am nañ persil tamit, def nañ ci persil. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey, fas yéene defante yéen lu baax. Bu leen fàtte dem ci chaîne bi de, abonné, aimer, commenter, partager. Maa ngi gis commentaire yi, macha Allah, ak ñaan yi. Ah, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ndeysaan, ki la bëgg rek moo la sonal. Ñi ma bëgg daal moom ñoo ma sonal. Wallaahi, maa ngi gis commentaire yu rafet yi, ñaan yu neex yi, macha Allah. Yal na Yàlla nangu ñaan yi, ñu bokk ko ñu ñëpp, incha Allah. Waaw, dama changé feu bi rek, comme kii bi mi ngi bëgg a ñor.